Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla yépp, di ko ñaan ci ak mbaaxam mu yàggal fi sunu kilifa, yokk ko wér, muy Cheikh Muhammadul Muntaqa. Nu dellu si rekk ci waxtaane lu jëm ci ay teggin, ndax day lu am solo ci diine, ndax lépp loo xam ne nit a ngi koy wut, bu ko wuti wut ci ay teggin, loola du ko am, wala bu ko amee du ca jariñu. Si Imaamu Ali karamallahu wajhahu daana wax ne aji ñàkk nekkul ki ñàkk alal, wurus ak xaalis, wala waaye nag ki ñàkk dëgg mooy ki ñàkk ay teggin, ñàkk jikko yu rafet. Fa laysa alfaqiru man faqada alzahaba, wa innama alfaqiru man faqada al axlaaqa wal adab. Jullit bi dafa war a xir ci rafetal ay tegginam, ci ay jëflenteem, ci ay doxalinam, ci ay waxam, ci ay jaamu yàllaam, ci ay jëflenteem. Ndax lépp lu nit am bu ca boolewul ay teggin, loola ab coono la koy jural. Xam-xam lu muy baax baax, lu ko nit ki barile barile, su ca boolewul ay teggin, xam-xam ba coono la koy indil rekk ak lor. Fa kathratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Te nit ki lu muy sonn ci di topp Yàlla, su fekkee ne jaarewu ko ci ay teggin, nee na lam ca war a jariñoo du ko ca jariñoo. Sëriñ Tuubaa wax ñu ne ay teggin, lépp lu nit ki gànnaayoo di ko denc ngir mu jariñ ko ëllëg, nee na ay teggin moo ci gën. Nee na ay teggin day leeral xol, waaye day jigeel nit ki àjjana. Ay teggin dina tax nit ki ay dëkkandoom di ko tagg. Ay teggin dina soril nit ki it sawara. Moo tax sëriñ bi day boole waxtu wu nekk xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax, waaye ay ak teggin yu ñu gënam. Al ilmu naafiu wal amalu saalixu wal adabul mardi. Teggin yooyu nag nit ki da koy séq ak boroomam, muy teggini biir, waaye teggin yooyu nit ki da koy séq ak mbindeef yi, moo xam doomu aadama la, moo xam yeneen mbindeef yi suñ borom subhaanahu wa taala bind. Mbindeef bu ci nekk rek nit war naa am teggin yu muy jëflanteeg moom. Teggin yi di teggin yu feeñ nag mooy yi nga xam ne jaam bi da koy séq ak moroomi jaamam, mooy al adabu zahir, nga xam ne koy jëflanteel mu feeñ ta barab boo nekk teggin yamu laaj nga sàmmoonteeg moom, fexe ba téye sa bopp ci lépp loo xam ne dëppwut ak teggin. Teggin yooyu lu am solo la, loo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da ko fonkoon ba tax mu jagleel ko ab téere bii di Nahju Qadaayil Xaaj, mu doon téere bu am solo boo xam ne war nañ koy gën a yaatal, di ko fàttali waxtu wu nekk li nekk ci teggin ci biiram. Ndax ñàkk ay teggin day xajamal ak dundu, ñàkk ay teggin day xatal ak dundu. Bari na lu ñuy jàmbat, la ko waral mooy ñàkk a sàmmonteeg ay teggin, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Teggin yooyu nag sëriñ bi moom daf ñoo digal ne kenn ku nekk na nga ko tàmbalee ci sa bopp, bala ngaa sàkku keneen di taqoog ay teggin wala di melowoo ak ay teggin buy jëflanteew yow, yow ci sa bopp nga war a tàmbulee. Looy def nga seet na mu méngoog ay teggin yu rafet. Moo tax mu ne bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tudaaliban bihi al asxaaba. Bul nekk ñeneen ami teggin jëmale ko ci sag wet, waaye yow yaa war a xool kay koy séqal ku nekk teggin ya nga war a am ak moom, barab boo nekk teggin ya nga ko war a am.
Teggin yooyu nag yu baree bari la, nu tànnoon ci teggini aw yoon, maanaam yoon wi nga xam ne ñëpp dañ koo bokk, ku ca nekk war naa am teggin yoo ca bàyyi xel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon ñuy toog ci mbedd, waaye mu ne bu demee ba munta ñàkk it na ngeen fexe ba sàmmoonteeg àqi yoon wi nga xam ne ñëpp ko seq, ñëpp ko moom. La gën mooy bañ caa toog, waaye boo ca toogee nga sàmmoonteeg ay teggin. Kon loolu mooy wane ne aw yoon am na teggin yoo xam ne ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ne ko lan mooy àqi aw yoon, dane boo ca nekkee ci aw yoon na nga sàmm sab gis, na ngay damm sab gis, bul nekk di xool loo warta xool, waaye na nga fexe ba fekk lor, na nga fexe ba it ku la nuyu na nga ko fay, waaye na ngay digle lu baax di tere ab safaan. Bu ñu xoolee yooyu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala jaarale ko ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, digle na ko ngir ñu sàmmonteeg moom ci ay teggin. La ci jiitu te mooy sàmm ab gis dafa doon lu am solo loo xam ne ndax bët dañuy wax ne mooy ndawul xol, lépp loo xam ne tàbbi na ci xol ca waru caa tàbbi ca bët la jaare. Moo taxoon subhaanahu wa taala doon digle ne yonent bi waxal jullit ñi ñu damm seenu gis, maanaam ñu sàmm seenu gis ba duñ xool luñ war a xool, sàmm seeni pëy, waaye na nga wax jigéen ñi it ñu sàmm, ñu damm seenu gis ñoom it. Kon daal jullit bi bu nekkee ci yoon woo xam ne ñépp ko seq, wërta nekk di xool loo xam ne dafa araab mu xool ko, wërta nekk di xool lu ko jàmbur di nëbbu, wërta xool ayibi jàmbur, wërta xool lenn loo xam ne daal ca kam koy xool du ko neex. Loola bokk na ci teggini aw yoon. Bokk na ci teggini yoon it lépp loo xam ne lor la nga bañ ko caa def, waaye boo ko gisee it nga dindi ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na ku ko laajoon ne ko dama bëgg nga digal ma loo xam ne dinaa ci jariñu, loo xam ne daal dana ma jariñ. Yonent bi ne ko na nga fexe ba dindi lor ci aw yoon, ci yoonu jullit ñi. Loolu nag kon dañ ca war a dégg na lépp loo xam ne luy lor aw yoon la, def ko ca du ay teggin, gis ko bàyyi ko ca it du ay teggin. Kon yoon woo xam ne dañ faa war a jaar, nga teg fa loo xam ne ku fa jaar mu lor la, wala sax ba nit ña doonu ci fa mën a jaar, bay jaar foo xam ne waruñu faa jaar, kon lor ju ca juddoo ñàkk a sàmmonte ki teggin moo ko waral. Kon ñi nga xam ne dañoo yor ay warwaay di xool fa ñuy jaar, di xool fañ koy taxawal, waaye ñi nga xam ne it dañoo yor ay jumtukaay wala marchandise di xool fañ koy teg mu bañ a doon loo xam ne day lor ñay romb. Kenn ku nekk bu fekkee dafay xool rek la ca njariñam nekk, kon du sàmmonteeg ak yoon wa, te loola bu amee ay lor lay indi. Moo tax da ngay gis yoon wu yaatu lool, waaye ñaari oto sax duñ fa mën a rombante. La koy waral mooy nañuy jëfandikoo yoon wa, mooy kenn ku nekk ku fa am yitte rek teg nga fa loo xam ne sa yittey bopp a tax nga teg ko fa, waaye nekkul njariñul ñay romb, mën naa am sax seeni lor lay doon. Kon loolu fexe ba sàmmonteeg dindi ko lu ay teggin la yoo xam ne dana woyafal suñu dund, dana rataxal suñu dund. Te fekk lor luy lor jullit yi ci aw yoon nga dindi ko dafa bari lool tuyaaba. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ne gis naa kuy daagu ca àjjana, ca la ko tax a dugg àjjana mooy ak garab gum fekkoon ci kaw yoon muy lore, mu jële ko fa. Kon loolu gis nañ ni mu amee solo. Kon ci mooy fi ñuy dund daal, ñu fexe ba lenn luy lor nit, moo xam ci lu muy gis mu di ko lor ci gisam, wala mu ko di ko lor ci xet, wala mu di ko lor ci mën koo gaañ ci yaramam, loolu lépp ay lor la yuy nekk ci aw yoon, te ñu war a sàmmonteeg àqi ji nga xam ne mooy ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko sàmmonteeg moom ci yoon woowu. Kon képp koo xam ne fiñ la jaarloo yaa jaaroo fa, yaa ngi Xëtt àqi yoon woowu. Koo teg ku teg loo xam ne fa nga ko teg waroo ko faa teg, yaa ngi xëtt àqi yoon. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu xam ne loolu dafa bokk ci gëm Yàlla, mooy dindi lor ci aw yoon. Kon bokk na ci ay teggin yu am solo yoo xam ne ñëpp war nañ ko bàyyiwaat xel, mooy ni ñuy jëflanteeg yoon yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla nañu suñu Borom subhanahu wa taala dimbale, defal ñu tawfiq, ñu bokk ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg teggin ba lépp loo xam ne digge nañ ko ci ku sàmmonteeg teggin nu am ko, suñu dund gën a ratax, gën a teey. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.